Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqna illa billah. Mbokki groupe daayira Sopp Sëriñ Fàllu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa gu mag gi di bàyyi Sëriñ Jóob. Ginnaaw si moom itam ñuy ziyaar bu baax jëwriñu liggéey bi Abdoul Aziz Bara, di jël nuyoo beeg ziyaar bi di ko teg ci ay loxoom, mu jotaleel ñu ko ci mboolem mbokk yi ñu bokkal daara ji yépp. Di ziyaar ñépp nag, kullukum, képp koo xam te ni yaa ngi ci daara ji rek, ñu ngi lay ziyaar, moo xam ngay góor, moo xam ngay jigéen, moo xam muy mag, moo xam muy ndaw, kum ci mën a doon rek, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax. Tey sujet bi nga xamante ni moom lañ bëgg a waxtaanee muy lu jëm ci wàllu économie. Économie nag buñ ko waxee day mel ni wàllum koom-koom. Ci sujet boobu lañ tànn ngir bëgg koo waxtaanee, waaye itam lu jiitu ñu ciy xuuse, dinañ ñëw ci li nga xamante ni mooy sababu jotaay bi, ñu ci cëslaay waxtaan wi, te moo di màggal Tuuba 18 safar, muy tukki boobu nga xamante ni ku tedd gi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul tukki woon na ko am 1895, ci natt yooyu nga xamante ni daloon na ci kawam, te kenn taxul mu dékku ko lu dul jëmmi doomu aadama yi, mu jullit ñi. Ndax ndeysaan ci suba rek am na jëwriñ ju ko doon leeral ba tuur ci ay xéewal, ndax li ñu ci déggee rek mooy comme suñu borom dafa wax ne lépp lu mu bind doomu aadama la ci gën a fonk, ne wala xadd karab naa bànni aadama. Ma gis ne rek xëy na yërëm jaam ñi ak bëgg leen a xettali ak bëgg leen a dimbale moo tax mu yenu natt boobu, ndax bi muy dem lépp loo xam te ni góor Yàlla waroon na koo am ci suñu borom rek amoon na ko ba téye ko. Kon yaakaar naa jubluwaay bi doonul woon lenn rek lu dul xettali ñu ñun ñi. Ak loolu lépp itam nattu yi li muy diis diis ak li muy mitti mitti, dañut ci di sant suñu borom jamono ju mu mën a doon. Cant googu nag lii ñu dënmal daf cee bokk, muy màggal gi nga xamante ni moom lañu amal di 18 safar. Ginnaaw may gi ko suñu borom may ak daraja ji ko suñu borom jox, mu gis ne lottu na lool ci sant suñu borom ci mbind, lottu na lool sant suñu borom ci yëngu, lottu na lool sant suñu borom ci kàddu, mu woote ngir ñu santale ko suñu borom ci may gi nga xam te ni suñu borom may na ko ko. Cant googu itam def ko ci xidma, muy jàng alxuraan, berndeel comme ni ñu koy waxee, bañ cee naw dara, waaye itam bañ cee yéem dara. Kon bu ñu déggee rek dafay mel ni moom ci jëmmi boppam moom moo doon taxawul boppam bis boobu ba niw fi jógee, ki ko fi wootu di sëñ Muudu Moustapha jël liggéey bi nga xam te ni moom la fi waajuram yi bàyyi. Moom sëriñ Muudu Moustapha itam am ci taxawaay boobu di ko defee comme ni nga xamante ni noonu la ko waajuram wu tedd wi Cheikh Ahmadou Bamba daan defee. Te itam ku nekk xam na ne jamono yi nga xamante ni moom la fi sëñ Muudu Moustapha nekk, jamono la doonoon joo xamante ni jamono ju doy waar la, ndax yi mu tombeel ci ay gaar ñoo bari lool, lu ci mel ni crise bi nga xamante ni amoon na muy année 30 yi ak deuxième guerre mondiale bi, yooyu yëpp ak yenu bi nga xamante ni yenu na ko liggéeyub Serigne Touba bi nga xamante ni xëy na bi fi sëñ bi jógee rek ñëpp jàppoon nañ ne liggéey bi moom day tàbbi géej. Ak loolu lépp nag teewul taxawaay bi nga xamante ni moom la ci ku tedd gi amoon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu taxawee fi, moom it di ci wéyee noonu ba nim fi jógee, Cheikh Serigne Fallou wuutu ko ci liggéey boobu itam. Moom Serigne Moudou Moustapha bi mu fi jógee, Cheikh Mamadou Fadal wuutu ko ci liggéey bi. Ñu wax ne Serigne Fallou moom mooy ki nga xamante ni moom moo njëkk a wooteel lii di Magal Touba en 1948, wax ne fépp foo xamante ni murit nekk na fa, Bu bis bi jotee nañu jéem a daje ci bërëb bi nga xamante ni foofu lañ koy defee, muy Touba. Te itam ñëpp maase nañ nangu ne rassemblement bi nga xamante ni moom mooy am ci màggalu Touba, ci Afrique sowu jant amul benn rassemblement boo xamante ni dañ ko fay gis. Kon day mel ni màggal Touba képp moom mooy dajale mbooloo mu toll noonu ci période yi nga xamante ni ci lay amee. Loolu nag suñu ko waxee, kon day mel ni daf ñuy permettre ñu duggaale ci sujet bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee, muy économie, muy wàllum koom-koom. Ndax mbooloo fépp fu ñu dajee di fa yëngu rek, koom-koom daf fay juddoo. Secteur yooyu nga xamante ni moom lay gën a laal, bokk na ci transport, muy dem ak dikk bi, bokk na ci commerce, muy jënd ak njaay, bokk na ci secteur informel ak lépp loo xamante ni lu ca aajowoo la. Ndax tey boo xoolee lu ci mel ni dem bi ak dikk bi, yaakaar naa ñi nga xamante ni xëy na période yi nga xamante ni ci la màggal gi am du leen fekk ci dëkk bi, ñoo xam nañ ci dara. Ndax di nga tollu jamono joo xamante ni xëy na di nga yor sa xaalis bëgg a ñëw sax mu xaw a jafe ci yow. Kon c'est-à-dire bu loolu amee rek, mel na ni am na dayoo boo xamante ni dina ko def ci liggéey bi. Te itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekk di ci yëngu, ñoom dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax ci fànn googu. Bu dee ci wàllu commerce moom waxaale wuñ ko, ndax lii wane ne dafa am doyo bu mag ci màggal gi. Ñëpp itam maase nañ xam ci ne màggal Touba li muy dugal ci économie ci Sénégal, amul benn événement boo xamante ni dina dugal koom mu toll noonu ci événement yi nga xamante ni moom la ñu xam. Ndax par exemple tey boo jëlee lu mel ni Tabaski, man nañ ne ku ci nekk fi nga dëkk foofu nga koy defee. Boo jëlee lu mel ni Korité, c'est la même chose. Boo jëlee lu mel ni Gàmmu, niki noonu. Kon day mel ni ci noonu ñu ko waxee ne Màggal Touba mooy seul événement boo xamante ni li muy dugal ci économie Sénégal amul benn événement bu koy dugal, lu ñu mën a jàpp la. Te ñi nga xamante ni xëy na seen xam-xam dafa màcc jëm ci loolu, ñuy wax entre 250 milliards jàpp 3100, 300 milliards yoo xamante ni daf koy dugal ci économie Sénégal. Kon màggal nekk na loo xamante ni doyoom foo ko takk ci économie Sénégal rek romb na ko. Ci biir loolu nag day am ay secteurs yoo xamante ni moom lay gën a impact. Ndax lii waral ne di nga xam ne carrément dina am ay coppiku mooy ci côté alimentaire rek, da ngay gis ne yu ci bëree baree baree bëri njëg gi dañ ko yokk, donte ñun rafetlu wuñ ko. Ndax tey buñ jëlee lu mel ni Grand Magal de Touba, nga xam te ni fu ci nekk la nit di jógee di ñëw, ñu dem ba naan saako soble bi xaw ma 50 000 lañ koy jaayee, kilo bi 2000, ci loo xamante ni xëy na ñàkkul ñu koy bay ci biir réew ma. Kon loolu day xaw a doy waar, ndax dëgg dul xam lan mooy dëggi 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 sabab bi. Waaye en tout cas daal, ak lu mu mën a doon, ñun rafetlu wuñ ko. Waaye nag ci fànn boobu moom da ngay gis ne carrément ñoom dañ ci yëg seen bopp bu baax a baax a baax. Kon day mel ni màggal dafa bari secteur yoo xamante ni daf koy laal. Bu ñu xoolee ci côté élevage ba tey niki noonu, ndax ñoom ci seen jëmmi bopp mën naa ne ci période màggal gi ci la ñuy gën a sentir seen liggéey. Te boo dee xool, bu dee Tabaski dañu koy liggéey, bu dee Korité dañ koy liggéey, bu dee Gàmmu c'est la même chose. Mais yëg gi ñuy yëg seen bopp ci màggal gi du bokk ak yeneen événement yi nga xamante ni dañ ci yëngu ci bu doonul màggal gi. Kon loolu ba tey mën na cee jàpp ne beneen liggéey la boo xamante ni dafa am lu muy dooleel ci suñu économie réew. Te itam boo xoolee matières yi nga xamante ni xëy na dafa bokk yi nga xamante ni ñoom ñooy doxal koom-koomu dëkk, boo dee xool yooyu màggal Tuuba dafay jëflante ak ñoom. Tey boo jëlee lu mel ni état, nga jël lu mel ni entreprise, nga jël lu mel ni menace, Yooyu yëpp boo dee xool, màggal gi dafay jëflante moom, ndax ñun daa am loo xamante ni moom la ñu gëm muy murid yi, mooy lépp loo xamante ni def nañ ko tey rek ci màggal gi, bu ñëwee dañuy bëgg a def lu ko fa waxoon. Mu koy nuñ koy jëfandikoo muy liggéeyal sëriñ bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Tey jii sa dëkkandoo bi nga dëkkal sax ak lu mu am am kàttan, da ngay am yéene yow lu mu def nga def ko, wala sax nga def lu ko fawxa. Te loolu man nañ ne am ko moo koy def. Kon ñooñu itam dafa nekk loo xamante ni ñoom dañuy gis seen bopp ci li nga xamante ni mooy màggal gi, ndax dafa bokk ci secteur yi nga xamante ni moom lay gën a impact. Taxawaay bi nag mooy jéem a formaliser li nga xamante ni mooy màggal gi, gën koo ibbi, ndax c'est-à-dire li ñuy gis lu bari mooy ñi ci ëpp boog li ñu jàpp mooy màggal gi moom jumaa ja rek la. Kon mbir mi war na gën a ibbeeku ba ki nga xamante ni moo gën a nekk, moo nekk fi gën a sori ci Touba, moom mu gis ci boppam bu baax a baax, ndax day mel ni bu nu jëlee lépp rek ñu yemale ko ci même bërëb bi, ci même lien bi, xëy na dina xat-xat goo xamante ni pour économie bi gën a ibbeeku ba yegg fi mu war a yegg yëpp day jafe, surtout Touba gis giñ ci war a gis seen bopp. Boobaa day xaw a kii, ndax tey boo dee xool lu mel ni Màkka, am nañ bis boobu muy aj bi ñuy def Arabie Saoudi. Yaakaar naa Màkka aj bi nga xamante ni moom lañ fay aj bokk na ci nga xamante ni dañ koy bàyyi xel ci seen économie réew. Maroc gi fees boo ko xoolee, bis biñ fi amal bokk na ci li nga xamante ni day gën a doxal seen économie réew. Mais ak loolu lépp nag dañoo fexe ba formaliser mbir mi, jël ko téye ko, xool acte yi nga xamante ni jàpp nañ ne suñ ko doxee dina am benn pas boo xamante ni dina ko def ngir ku ci nekk mën cee gis boppam. Ndax souvent lii lu ëpp ci li ñuy gis, nekkul ne jëmmi màggal gi Sénégal rek moom moo ciy gis boppam, mais boo dee xool mën naa ne Afrique gépp wala sax adduna bi boog fi ci ëpp dañ ciy gis seen bopp bu baax. Ndax am na jëw duñu ko doon junj démb. Tey boo dee xool lu ci mel ni diaspora bi, boo dee xool billet yi bu ñu tollee fii promotion daf ciy am. Kon ñoom ñoo ngi jéem a xool naka la ñuy exploiter li nga xamante ni mooy bis bi ngir gën cee dundal seen économie réew. Ci liñ doon junj léegi muy état, tey boo dee xool ñu ngi wax ne presque 75 milliards daf ko ciy am ay revenu ci ñett fani màggal gi, muy avant, pendant, après. Kon loolu war na amit ñoom it taxawaay boo xamante ni dañ ko ci taxawee, donte mën na am ñuy góorgóorlu, waaye war nañ cee mën a dugal seen loxo bu baax a baax ci yi nga xamante ni dañ koy jëfandikoo ci ma, ndax ku nekk xam na ne dëkk bi xëy na xaw na metti ci benn côté, waaye xëy na bu fekkente ni état dugal na ci loxoom, donte mu ciy gañe, ndax loolu mu ciy gañe amul benn bis boo xamante ni mën na ko cee gañe, wala dara loo xamante ni mën na ko cee gañe lu dul màggal Tuubaa. Loolu nag bu amee, yaakaar naa war na am benn taxawaay boo xamante ni daf ko ciy taxawee. Mooy boo dee xool ñi nga xamante ni xëy na Yàlla xaw na leen a dénk am koom, jekku nañ seen bopp, ñoom ñooy jël lépp ñu aakimoo ko. Am ne par exemple tey am Modou Fall mi nga xamante ni day door a jóg, moom bu jógoon bëgg a investir ngir man cee am dara du ko ñeme, ndax lan muy xalaat ne xëy na mën na cee dugal xaalisam ngir mën cee gañe dara, waaye daf koy xaw a ragal, ndax xëy na ñi ko supérieur muy ni nga xamante ni noonu lañ ciy doxee, dafay daf leen di xaw a bloqué ci benn côté. Kon mbir mi war na gën a mën a am noo xamante ni noonu lañ koy organiser ba nga xamante ni ci lu jëm ci économie ku ci nekk rek di nga ci mën a gis sa bopp bu baax a baax, ndax boo dee xool ñu ci bari daanaka bis bi ñëw na jàll na rek lañ ci am, waaye Amuñ ci benn engagement boo xamante ni dinañ ko ci nangoo jël wala ñu jël ko ci sax. Te loolu yaakaar naa xëy na bu fekkonte ni taxawaay bi ci war ak doxin wi nga xamante ni moom lañ ci war a doxee, jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci secteur boobu, ku ci nekk ci li ngay yëngu te ñu gis ne lii mën na am lu mu apporter màggal gi, bu jaree ñu financé la nga taxawee liggéey boobu, ñu am luñ la ci dénk loo xamante ni yow yaa koy doxal ci lu jëm ci màggal gi, bu boobaa dina gën a taw feex. Bu ko defee itam ci lu jëm loolu, ñun seneesu Touba war nañoo conscient waat bu baax ci li nga xamante ni mooy màggal gi. Ndax boo dee xool Touba am na ay village. Tey bu ñu fexe woon ba li nga xamante ni dañ koy consommer te mu jëm ci màggal gi, ñu fexe ba amal ko suñu bopp, parce que li ngay jëfandikoo nga fexe ba muy jógee fi nga nekk, dafa am lu muy impact bu muy def ci sa économie réew. Kon war nañu mën a fexe yenn yi nga xamante ni xëy na jarul jéegaani, parce que loolu itam ci lu ñu war a ci li ñu xaw a tardeel ci la bokk. Parce que man damay gëm ne ba léegi sax pour ñu am économie bu dëgër dina xaw a jafe, parce que xaalis bi ñuy jëfandikoo sax fa moom moomuñu ko, xaalisu tubaab yi la. Waaye nag ci li nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo ñun, ci yi nga xamante ni xëy na jàpp nañ ne mën nañ koo am ci bërëb boobu, pour man jarul jéggaani. War nañu mën a xool naka la ñuy organiser, parce que ay association ña nga fa, ay mouvement ña nga fa, ay kuréel yi du jeex ña nga fa. Kon war nañoo mën a am nu ñu liggéeyee, def benn bloc ba yi nga xamante ni xëy na jàpp nañ ne dañu koy yittewoo ci màggal gi, nga xamante ni lu ñuy alimenté woo lay doon, du jar ñu koy wuti ci yenn yi bam ñuy indil yenn jafe-jafe ak coono yi nga xamante ni noonu lañ ci jàngoonteel. Waaye daal man gëm naa ne bu ndaw ñi takkoo taxaw temm, am ñu leen jàppale, bu laajee ay financement jox leen ko, ñu jéem a liggéey ci côté boobu, xëy na jafe-jafe yi am ci màggal gi yu ci baree bari dina ko wàññi bu baax. Xam naa day mel ni dañuy wàcce waale foofu kàddu gi rek, bu ko defee xëy na bu Moustapha ñëwee, comme niñ ko waxee woon, li ci war a gën a yaatu moom dina ko yaatal. Bu ko defee itam du tee bu fekkee yegg seegul itam mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy teewlu, ku ci mel ni Cheikh Ibrahima te am ci ay jàngat itam, ñu dugal ko le tànk jawriñ di yegg si. Bu ko defee luñ ci mat a ànd ak moom tamit ñu ànd ko ak moom. Kon ñu ngi jégalu bu baax nag, di wax ne kii wax tamit doo économiste, xëy na professionnel am ñëpp xam nañ ko, xëy na xatoon na, waaye kem ni ñu ci gëstoo rek loolu lañ ci doon jéem. Ñu ngi tuubal ñëpp nag, xëy na wax ji xaw naa ñàkk a jàppandi, waaye ñu ngi koy tuubal ñëpp, ndax ñi ñuy waxal xëy na li ñuy wax ak ñoom ñoo ñu ko gën a xam, te loolu itam ak jàppandal lay doon ci ñun, ndax la ca mat a jubbanti ñoom dinañ ko mën a jubbantil seen bopp. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.